Nga xam ne kon xasida yi Sëñ Tuubaa bind, li ci aju dafa bari bari koo xam ne nit mënu koo waxtaane, te mbóot yi ci nekk dafa ëpp xalaatu nit. Yi nga boo ci xam ne nag dafa jaare ci diggante bi mu nekkee ci natt boobu, bi mu jaayante boroomam, loolu yi nga xam ne mooy njëgu li kenn mënatu la am, muy genn njëg, te njëg gi kenn amu ko lu dul moom. Njëg googu nag lépp loo xam ne liy jëf la wala lu mu bind, moo xam nasar la wala nasm la, mu bind ko, secret ya ca aju, li ca nekk ci tarbiya nekkul ci leneen, nekkul ci yeneen xasida, nekkul ci leneen. Nee na benn bis moom ci boppam, xam ngeen ne gaa yi Yàlla yi am na ñoo xam ne, na waa joo xam ne dafa toogoon ba mu yàgg, benn bis mu xaw a di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba njël di bëgg a jot, mu xaw a gëmmentu tuuti, mu tuub loolu. Ca ëllëg sa mu taxaw ci kaw siiñum sàkket di tare Alxuraan ba biir set. Xanaa xam ngeen ne kooku du nelaw. Mu yare boppam loolu, nee na lii reewande la, ndax di jaamu Yàlla ba njël jot ngay gëmmentu, reewande la. Ak ki nga xam ne dafa dem fekk àll boo xam ne gaynde yeeg bukki yee fa gën a bari, mu ne ndax damay léeg-léeg ma nelaw, bu ma nekkee ci gaynde yeeg bukki yi ragaluma Yàlla, xas boppam ne man ñàkk a ragal Yàlla bay nelaw, te bu ma demoon ci béréb bu bari gaynde ak i segg ak i bukki wala jaan damay nelaw, du ma nelaw. Kon dafa mel ne ñooñu laa gën a ragal. Mu dem nag ba àgg ci maqaam boo xam ne xam na ne ragalatul lenn lu dul Yàlla, muy fekk béréb boo xam ne bii kenn ñemewu fa, benn ay jaani saamaana fa nekk, comme ni ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani waxee, wala muy béréb boo xam ne dafa bari ay ndogment yuy lekkee, mu fanaan fa te yorul gànnaay, ngir di seet ndax wakkilu gi mu wakkilu ci Yàlla dëgër na dëgg dëgg dëgër ba àgg na fa nga xam ne fa la war a àgg jëriñ ko wala déet. Sëñ Tuubaa itam benn li mu tuddee xaakim, muy genn kilifa nasaraan tubaab goo xam ne gii ak coxaram jéggi na dayo, ak naqari deretam jéggi na dayo, ba ndëngu la wax ak kenn. Mandikat la boo xam ne bii du jaar yoon, te li muy def kenn mënu koo faj ndax mooy yilif foofa ci réew ma. Sëñ bi seet ne taxawal, man itam ma ñëw seet sama wakkilu gi ma wakkilu ci sama borom, dal di waaxu wuti waaja rek. Yàlla def nag gaa ñi fa nekkoon seen ko ne ko, ah, sëriñ boobu kat mu ngi ñëw. Kilifa ga daal ne déedéet, du moom de. Ñu ne ko moom ma nga nee ñëw. Mu ne déedéet, kooku nga xam ne da nga koy bëgg gis mu tëla, boo demee di wax ak moom daanaka du la tontu, lu gàtt la lay wax, boo ko wooyee du la wuyu, di jógal boppam di ñëw, loolu mënuma koo gëm. Bi mu ko séenoo ba xam ne mooma, mu ne ah, mu ne mooma de, moo waaw lu xew, man xaw ma na may def tey, waaw kii dana jóg ngir lenn. Nee na ma agsi nuyoo moom, nee na mu dal di nooy lool, gàttanu ma, gàttanu ma lépp lu ma bëgg, di ma laaj loo bëgg, loo bëgg. Nee na ma ne pat rek, ba maa ngi xalaat lu ma koy wax, ba mu yàgg ma ne ko xanaa encre ji may bindee. Nee na mu daal di dugg néegam, génne butéelu encre bu fees dell bu mag, jox ma ko. Nee na bi ma delloo fa ma nekkoon, seetaatuma ndax man sama wakkilu gi ci Yàlla wér gi mu wér, waaye bi ma tegee butéel bi ba toog di bind, binduma ca encre joojaagum sax, fekk na ma amoon encre. Suñu borom dal di ne ma lii day wor la, lii day wuruj la, lii day lu la, maanaam xam nga nu ñu ko mën a waxee ci wolof la. Yow yaa ngi ne ñii bàyyi nga leen ba noppi di jëriñoo seen alal, fab seen lànkar, parce que yéene liggéeyee. Nee na ma dal di jóg gas ba mu xóot, ma sotti ca encre ja suul ko. Dal di toog. Looloo tax mu wax ca xasida ga ba tey ni nga xamee ne rek xew-xew bi ci ñëw ak na mu koy waxee ak la tax mu di ko wax: faazat qilaami inda axlafin jahat wa rudtuhu bi qul huwa allahu ahad. Nee na fekk na booba bi ñu may wax loolu maa ngi bind xasida goo xam ne dama koy tënkee xuruufi abtasaja. Nee na moo tax mu ne faazat qilaami, samay xalima am nañu lu ñu bëggoon, réussir nañu, am nañu texe. Fa aat boobu nga xam ne, xam nga tubaab yi du ñu dem néegu góor, aat boobu nga xam ne dafa weddi Yàlla. Da kii maanaam, tàggat naa ko ba mu mokk ci qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad laa tàggate waa jooju ba xolam ba nooy, ba ma àggee ba ma gisee xamatul lu muy def. Nee na nag loolu bi loolu wéyee, Sëñ Tuubaa xam ngeen ne béréb bu mu am ab jàng ab diir rek, gannaaw fu mu toog kaamil Alxuraan bi lay teg ci kanamam, te du nekk mukk jamono boo xam ne àndale ko njàpp, te julli gu ñëw lu mu amee amee njàpp day jàppaat, te xam ngeen ne du toog mukk te jubluwul penku. Mu agsee fi mu toog teg kaamil bi ci kanamam, waxtu julli wi jege, mu dal di tëral ay bant féetale ko Makka Kaaba ga fi nga xam ne fa la war a julli jublu. Bi Tubaab bi génnee dal di xul saaga, dal di mattu fa bant yi sànni. Moom la sëñ Moussa Ka di wax ci Jazaaw Shakuur, capitaine ba ñëw ne Bamba jàkka xëju fi bu nu xatal sa jullikaay bii xëj mu jàkka xewu fi bu nu xatal sa jullikaay bii xëju fi. Nee na am na jëmm juy wax yelli sëy lañ koy wax. Nee na mu doonoon nit ku baax, mu ñëw di xuloog tubaab ba ci tàkkusaan ba jant bi waaj a so. Nee na waaye bi nga xamee ne def na noonu xasida gi mu wax ba ne waccal bihi masjidi rahba, suñu boroom ñaan suñu boroom jàkka ju yaatu. Nee na bi nga xamee ne ñëw na njaareem ba ñu tabax jumaa ji, suñu boroom wommat yelli sëy ba mu ñëw njaareem, mu boole kook ñu ànd ak moom wër dëkk bi, dugg ci jumaa ji wër ko ba mu daj ba gis lépp. Bi mu dikkee mu ne ko ndax gis nga jumaa ji? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa wuute naag sama bant ya ma tegoon de te tubaab ba ñëw di ko tasaaree sànni. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko booba lañ ma xamaloon ne da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma, jumaa ju mag ci njaareem ak jumaa ju ëpp ci Tuubaa. Mu ne yéen li sëy moomu waa ju baax la woon. Bi nga xamee ne nag waa ji ñëw na tasaare bant ya, xasida gi mu dal di way ngir delluwaat ci boroomam rek, ngir xamal wan ko ne ko rek suñu boroom xam na ko, waaye ngir moom seedaloo ko rek ne ko li ma gën a bëgg mu di julli, li ma gën a neex mu di jàkka, li ma mënoon lépp weesuwul ñeenti bant yooyu bi ma ko taxawalee ñu dindi ko tasaare. Wane na ne béréb bii ma nekk béréb bu ay tooñkat la, maa ngi lay ñaan nga jëlee ma fi. Gannaaw bi ma la ñaanee jàkk ba noppi, aaya ja rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Suñu boroom nag mu génne ci réew mii nga xam ne ñi fi nekk ay tooñkat lañu. Bi nga xamee ne suñu boroom jëlee na ko fa, xasida googu mu woyoon lim ci ñaan suñu boroom nangu ko génne ko fa. Dégg nga moom loolu moo tax mu ne nafa li xayrillaahu fi mayomba maa saa qalbiya wa alal janba. Alal janba mu yëkkati sama wàll kaweel ko, mooy maqaam mi ko mayaat gannaaw gi ak lim ko booleel ci mbiri àdduna, ci lépp loo xam ne dana jàppandil ak jaamu yàllaam ak di ko ko yombalal. Muy jàkka ju yaatu ju nekk ci buntu këram, nga xam ne bu jógee dox ak tànkam ba julli ji ci. Xam ngeen ni jéego bu nit jéggi jëm ci jàkka tuyaabaam lu baree baree bari la, te xam ngeen ni itam tuyaabay jëf mu ngi aju ci yéene, te xam ngeen ni itam gannaaw yéene ji dafa aju ci maqaamam kii jëf. Ndax xam ngeen ne ñaari rakkaay borom maqaamam mu kawe moo gën 10,000 rakkaay nit koo xam ne kii ci nit ñi daj àdduna rek la bokk. Suñu borom may ko loolu bokk ci lim ko ñaanoon. Ba tey ci journalam boobu mu daldi ci bind jamonoy weeru koor aksi, fekk ko mu nekk ci beneen dëkk ci réew moom. Mu ne ma daldi xam bis bi njëkk ci weeru koor. Li ma ko xamal mu ne jaarewul ci dara ci saahir lu dul ne dama doon bind weer wu terew, ma bind bis bi mu teroo di ko wàññi. Mu ne ndax waa réew mu ma nekkoon xamuñu weer yi li ñuy wax weeru wolof, noonu ñoom weer yi ñuy wax weeru tubaab la ñu xam. Nee na ba tax bu koor agsee ma xam ko ba woor ba bu koor yi jotee. Nee na benn bis mu woor fanweeri fan war a wori. Nee na ma dem ci péncum dëkk ba fa gën a yaatu, fekk na sangu naa lelli samay we, def lépp loo xam ne lii sant nañ ko jullit ci iidul fitri. Dem nag ci béréb ba di xaar. Nee na wóoroon na ma sax ne kenn du ñëw ndax dëkk bi ay jullit ñëw fi, waaye mooy li ma war a def rek. Nee na bi nga xamee ne toog naa ba waxtu wi jot lool te gisuma kenn nit, ma daal di jóg, yàlla daal di kabar. Nee na yàlla def ñaari xale yu jigéen yoo xam ne maanaam ñu toll ci ay 12 at, 13 at. Nee na ñu daw ba agsi, bi ma kabaree ñu daal di xàqtaay ba jaaxaan ree, ndax jaaxal na leen, xamuñu lu mu doon. Nee na bu ma taree alxuraan ñu ree, bu ma kabaree ñu ree, bu ma sujjootee ñu ree, lu ma def rek ñu ree. Nee na ba julli gi àgg, bi ma sëlmalee ma ne sama borom, ni nga ma ko digalee woor naa weeru Ramadan ba mu mat, aw ma lu ma natte muurum koor. Xasida gi mu way xadaf la xamante zakka la ko tënk def ko muy weer muy asakaam. Julli naa julli iit ni nga xam ne noonu nga ma ko sante, maa ngi lay ñaan nga delloo ma ci réew ma ànd ak li ma bëriwut lépp ma am ko, di julli ànd ak mbooloo ci sama gannaaw.
Mu ni ci fi nga xam ne fi la nekk, am na benn waay bu fa nekk boo xam ne kilifa la ca béréb ba. Nee na daf ma digaloon ne ma danaa la may lij koleñ, ndax yow gis naa la ngay jëfandikoo lij koleñ. Nee na ñaanuma ko ko de, ndax ñooñu yooyu xeetu nit du ma leen ñaan dara, du ma sàkku ci ñoom dara, du ma séenu it ci ñoom dara. Luñ ma dëelit ne ma danaa la ko defalit, du ma ci aj sama xol, du ma ko séenu, du ma ko yaakaar, du ma ca def it sama xel. Nee na bi nga xamee ne waa ji digal na ma ne butéel lij koleñ boobu joxuma ko, sama xel sax nekku ci. Doyloo gi ma doyloo Yàlla, wakkilu ci moom, fekk itam digoon na beneen xaritam itam moom it butéelu lij koleñ joxu ko ko. Nee na waa ji nga xam ne nag moom nekkul di nit ku wékku ci Yàlla, dafa ñëw di xuloo moom naan ko yow daal doo rus, da ngay dige te doo joxe, yow waxoon nga ma fi, digoon nga ma fi lij koleñ, joxuloo ma ko. Nee na kooku ne ko waaye yow bàyyil di wax wax ju rafet, bàyyil. Nee na ñuy xuloo, nee na tàmbali nañ ci xuloo ca tàkkusaan ba timis. Nee na wolof, waxi wolof la ñuy wax. Nee na seen wolof yi sax taxu koo set noonu, waaye li nga xam ne waxi suma waa réew mi ma dëkkoon muy baati wolof la rek, nee na mi ngi may wéttali ba mu mel ne maa ngi ci réew mi. Xam ngeen ne kon tumuranke gi metti woon na lool te doy waar. Mu ne nag ma dellu santaat suñu borom, ndax moom mi ma def waa ji lam ma déeroon man ajuma ci sama xol, maa ngi aj sama xol rek ci la fa Yàlla la nekk, fa Yàlla rek laa yaakaar, moom laa def sama xel. Ma gis ne ki nga xam ne moom yaakaaroon na lim ko digaloon ba mu ko joxul, am na ci maanaam daal déception, am na ci yaakaar ju tas. Ma santaat Yàlla ci loolu. Mu ne nag, mu ne ba tey ci dëkk boobu benn bis nee na dafa xëy, xam ngeen ne coono yi mu daan toggoo rek, dijaay yu yàgg yi, boole koor ak julli goo xam ne doo noppalu, ak mbind moo xam ne doo noppalu, booleeg nit koo xam ne daanaka du jëfandikoo ñam lu dul lu néew a néew a néew, coono yi metti, mu bëgg a yeewu, yeewu bëgg a jóg ngir liggéey, cër yépp di metti, yaram yépp di metti, bu mënul yëkkati benn cër. Nee na noonu rek, te mu ngi ci wetu quartier gi, mu dégg genn kilifa tubaab ci néeg bi mu dendal di xàqtaay di kaf ak moroom. Nee na ma dal ne suñu borom, ba nga xamee ne bind nga jaam ñi, woo leen, da nga def sama xol ma bokk ci xol yi gën a nangu, yi njëkk a nangu. Ma nangu bi ma ñëwee ci àdduna itam, gëm sa yonent bi, gëm sa diine ji, nekk ci di la jaamu ni nga ko santaanee. Sa noon bii nga xam ne dafa la weddi, bokk ci xol yi gàntu, bañ sa yonent bi, bañ la, bañ Alxuraan, bañ lépp loo indi, métit wi ci sama yaram wi, te ma bëgg a liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, teggi ko, teg ko noonu Rasulullahi boobu nga xam ne deful lu baax, fexewu ko te du ko jéem. Nee na fi mu ko waxee rek, fi saa si mu dal dégg waa ji yuuxu di jooy, nga xam ne tawat ja dal di walbati ko dem ca moom rek. Xam ngeen ne, waxuma la, xam ngeen ne ñaanu ku baax moom am nangoom day gaaw. Loolu dana leen ko fàttali Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ak Sayyidina Usmaan. Sayyidina Usmaan jamono yi ñu koy rey ci révolte boobu nga xam ne waa Iraq ak waa Égypte dañoo révolté woon ñëw ngir di ko laaj na leen jox Marwaan mi nga xam ne moo bindoon lettre bi ngir ñu war a rey ñooñu. Seydina Ousmane gis na ne fab Marwaan di leen ko jox ñu di ko rey daal, tooñ Marwaan la, wàññi xaqam la. Ñu gaw kër ga nag ba mat weer ak 10 fan ñuy fett ca biir kër ga, ndox du fa dugg, ñam du fa dugg, dara du fa dugg. Xam ngeen ne groupe ba nga xam ne dañoo yéeg ca tàppaat ba àgg ci Seydina Ousmane, benn waay bi nga xam ne daf caa jiitu woon nit fekk na ko ci kuuru kaaba gi muy jàppandu ci kiiraayu kaaba gi naan suñu borom, ay suñu borom jéggal ma, ay suñu borom jéggal ma, waaye yaakaar naan doo ko def de, yaakaar naan doo ko def sax. Benn nit fekk ko fa ne ko yow li ngay jéggalu te ne suñu borom du la jéggal, loolu lu mu war a doon, xanaa yow sa bàkkaar bi tol na ne peppi suuf yi, mu ne ko moo ko ëpp. Xanaa tol na ne peppi ndoxi géej gi, mu ne ko moo ko ëpp. Mu ne ko xanaa tol na ne biddiw asamaan yi, mu ne ko moo ko ëpp. Mu ne ko yow sa bàkkaar bi lu mu doon? Mu ne ko man dama àndoon ci ñi doon rey Seydina Ousmane, ba ma njëkkee ci moom téye ci sikkim bi gësam ko, daf ne ma Yàlla na suñu boroom damm sa loxo, damm sa tànk, pattal sa bët, rey la, dugal la safara. Mu ne mboolem la mu ñaanoon lépp dal na ba mu des rey dugg safara gi, te wóor na ma ne dana am. Mu dal di koy wóor nag, xam nga ne kon ñaan googu moom dal na ba weesu dal. Ñaareel bi Sayyidatuna Aïcha, xam nga ne ci waqatul jamal bi nga xamee ne mu ngi xareek Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, bi nga xamee ne Sayyidina Ali gañe na leen, Sayyidina Talha ak Sayyidina Zubayr ànd ak soxna soosule, bi nga xamee ne nosu gëléem gi jullit ñi ànd ak Sayyidatuna Aïcha nanguwuñu mu laal suuf, Waaye loxo boo xam ne bii Seydina Ali ne bu leen cor gëléem gi de, gëléem gi soxna si nekk, waaye loxo bu téye nos ba rek na dagg, ba nga xam ne ñaata 70 loxo ak lu topp dagg nañ ko ci nosu gëléem gi. Bi nga xamee nag Seydina Ali ragal na jullit ñi jeex, mu ne cor leen gëléem gi, ñu cor gëléem gi. Bi ñu coree gëléem gi, mu yës bi mu bi nga xamee ne maanaam palanke bi mu nekk, nu ñu koy waxee, li mel na tànt te nekk mel na lal, ñu koy teg ci gëléem gi, nit di nekk ci biir, jigéen wala buur wala yooyu, maanaam daal xaw dañ lañ koy wax ci arab mooy palanquin, xam nañu koy waxee ci wolof. Bi muy bëgg a daanu, xam ngeen ne Muhammad ibn Abi Bakrin ci Sidna Ali la àndoon ci xare bi, waaye moog Sayyidatuna Aïcha moomu ñoo bokk benn baay. Bi nga xamee ne nag soxna saa ngi bëgg a daanu ak palanquin bi, mu ñëw aw ko. Bi mu ko awee nag laal na loxo Sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha xamul kan la, mu ne kii laal sama yaram te du Rasulullah, yàlla na ko suñu borom lakk safara. Sayyidina Muhammad ibn Abi Bakrin ne ko déet, waxal safaraw safara, waxal safaraw adduna de, xanaa xamula ne maanaam Muhammad ibn Abi Bakrin man mi bokk yow benn baay, waxal safaraw adduna de. Mu ne kon safaraw adduna. Xam ngeen ne Muawiya ibn Uday ji mi ko rey, bi mu ko reyee ba noppi dafa xar mbaam mu medd, dugal ko ca biir, taal ko, yóbbu ko ci santaare, taxan teg ko ca taal ko. Nga xam ne kon ñaan gi Sayyidatuna Aïcha ñaanoon mënu la ñàkk. Muhammad ibn Abi Bakr xam ne ne du ñàkk mukk, moo taxoon mu ne ko waxal safaraw adduna. Xam nga ne ñaan gu dul mooy ñaan yooyu. Mu ngi mel ne Limaamul Xasaali bi mu bindee Ihya Ulumuddin te Alqaadi Iyaad yër ko ba noppi ne lii de bidaa la feese, bidaa ci nekk, dañ ko war a lakk. Ñu wax ko Sidna Xasaali, Limaamul Xasaali, fekk na boobu Alqaadi Iyaad ma nga ca xamaam ba di sangu. Bi nga ko waxee mu ne ah, kooku de xamul dara, yàlla na dee. Bi mu ne yàlla na dee, mu dee ca xamaam ba mu doon sangoo. Xam ngeen ne ñaan yooyu léegi day am ñaani xejj yàlla yoo xam ne suñu borom du day nekk rek seen lamiñ dal ñu def loola, mu def loola. Kon ñetti ñaan yooyu xamal na leen ak ñaanu Sëñ Tuubaa gi fi muy waxee suñu borom métti bi teg ko sa noon boobu nga xam ne man mii liggéeyal sa yonent bi li ma dal ba duma mën a liggéey teg ko ko. Bi mu daataan kàddoom daataan àggale dégg waaja yooxu. Nee na ba tey ci dun boobu, nee na gouverneur ba fa nekkoon gis na ne labbe yi fi nekk dañuy am ay booy yoo xam ne ci waa réew ma la ñu bokk. Booy yooyu bu ñuy dem dañuy topp ci ñoom di leen yoral lu ñu jënd, ñu di leen yónni, di leen yoral seen yu diis, di leen liggéeyal, di leen defal yu nekk. Gouverneur ba jàpp ne man aajowoo naa ko, mu ñëw ne ma wutal la ñaari xalel ñoo xam ne dañuy ànd ak yow di la taxaw di la dimbali. Nee na ma ne ko déedéet, ma gàntu ko. Nee na bi nga xamee ne nag aaday dëkk boobu moo di ñi nga xam ne ay nit lañu ñoo xam ne ay notable daal, dañuy am ay mbindaan ci waa réew ma ñoo xam ne maanaam ay booy, ay cuisinier, dañ leen di toggal ak di leen jëndali ca marché ba, di ñëw di leen toggal. Nee na ma dal di wax gouverneur ba nañ mu ci wutal kenn. Nee na ba ñu ko indee ba mu dikkee ba jub ma rek mu ngi xeeñ xet goo xam ne mënuma ko muñ, ma dal di koy dàq. Nee na ma dal di jaayanteeg sama borom, ñoom booy yooyu ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi ñëpp jaayante naa yow ngir ñoom. Mu toog, xam ngeen ne ñoom dañoo xam loolu, bu ma ko fi kilee day gudd, ndax doomu aadama ni mu wuuteeg malaayika ak doomu aadama yi muy aajowoo te ak xam-xam bi ñu xam, ndax xalifatullahi fil ardi ji ñu nekk am yoo xam ne warul leen a manqué. Mu nekk ci béréb boo xam ne loolu ñuy wax ndawal mu yàpp jafe na fa lool, ba benn bis mu xam ne aajowoo na ko, mu jënd sardine, pot boîte sardine yi le. Bi mu ko jëndee tuuti la ca laal, bi mu dal di bàyyi ndax xet gi neexu ko, mu dal di fab saabu raxasu ci, fab lij ko lañ, lépp lu mën a dindi xet rek mu def ko. Waaye bi nga xamee ne fab na xalima gi bëgg a tëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu tàmbalee bind rek kàddu gi jógee asamaan, wa minhum alladina yuuduuna nabia wa yaquluna huwa udnun. Nee na kàddu gi mel ne dënnu gu dal, nee na xelam dal di réer, xamatul fu mu nekk. Nee na mu boole gàcce ak tiitaange ak jaaxle. Nee na diggante boobu mu dal di bind ne jaayante ak suñu boroom, waxuma la jën yu ndaw yooyu nekk ci boîte yi, waaye jën yu mag ak lépp ba faw bàyyi jaayante na ko suñu borom ba abada dutu ko laalati. Nee na suñu boroom won ngir won ko ne jaayante boobu nga jaayante nangu naa ko. Booy yooyu nga xam ne Ñu ndaw ñi ak ñu mag ñi jaayante woon nañ ko ak na ko ñoom, mbooloo dal di koy dikkal boo xam ne kenn ku ci nekk mu ngi wommat xarum kuuy wala xarum tawaabiir ma gën a duuf. Jën yi mu jaayante mooy xar yi, moom la ko suñu borom wane ne nangu naa sa jaayante gi, fay ko xar yi. Booy yi nga xam ne moom la jaayante woon ne du leen jëfloo, du leen liggéeyloo, du jëflante ak ñoom dara, ndax sobe lañu, moom lañ ko fayee. Taalibe yooyu nga xam ne ñoo ñëw ziyaare si ko, joxe seen bopp. Moom la qultu wa jaa samanu sigaari wa samanul kibaari wa sagaari. Mu ne kon xar yooyu mooy njotuk, maanaam moom la jaay, moom lañ ko fayee, ni ma ko waxee rek, jën yi àndaaleem yooyu ñooy booy yooyu mu bàyyi. Bu fekkente nag topp nañu journal bi, dana bari lool te jéeg gën a bàyyi nañ lu bari loo xam ne li waxuñu ko. Waaye xam ngeen ne yoon woowu dafa fees dell ak i xew-xew. Xew-xew bu ci nekk bu ñu ko doon waxtaane moom rek ak li ci aju ak na mu la tax mu dikke noonu sëriñ bi ak nam ko gisee ak la ko ca suñu borom defal, day doon loo xam ne du jeex mukk. Ndax loolu aarif dëgg moo koy xam te dafa bari. Kon ci gàttal, gannaaw dañuy waxtaane tuuti leneen loo xam ne itam aju na ci yoon wi, waaye ajuwul directement ci yoon wi, dañ koy gàttal. Nu xam ne bis bu mel ne bi ñuy wax bisu samedi, bisu gaaw bi mu génnee woon Mbàkke Baari, moom la jógee Ndakaaru ci gaal ga, moom la dellu si waat Ndakaaru. Waaye bi yoon bi muy dellu si ci weeru Sha'ban, maanaam baraxlu la, ama ak sasin, mooy bi nga xam ne gàddaay gi am na bisu juróom, waaye mooy bis ba, bisu gaaw boobu mooy juróom-benneelu fan ci weeru baraxlu ci at moomu nga xam ne, xam ngeen mu fi jóge woon ci jay sasin 1313, mu dellu si ci 1321. Ngeen xam ne kon juróom-benni at yi mat na ba tegal, ndax xam ngeen ne ba muy jóge Ndar 29 fan la woon ci baraxlu, fan déet, ci weeru kii, nu mu tudd, diggi, ci weeru diggi. Léegi bu ñu demee ci juróom-benneel bi, juróom-benneelu at bi, ñu teg ci buñ génnee 19 fan yi nga xam ne ci diggi la, li des kon ci diggi mu jeex, muy 10 fan yam fa jógee, yim fa am, gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyu koor, baraxlu la dellu si juróom-benni fan. Waaye buñ seetee li mu amaat Ndar muy 15 fan, buñ fa jógee toppaat ko fan yi mu am Louga ci kër Cheikh Thioro, ak bi mu fi jógee góor gi jaw fi mu jaaraat, buñ ko seetee ba mu àgg li taalibe yi wax naan juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari ay bés, juróom-ñaari bés, juróom-ñaari saa, mën nañu bañ a fekk mu nekk noonu bi dapt, waaye dana ko jege loolu, ndax loolu buñ ko seetee day daal di doon juróom-ñetti at yu manqué. Waaye li leer mooy sëriñ bi juróom samaani xijijin, juróom-ñetti at yu manqué la. Bu fekkee nag boole nañ ci demu gànnaaram ak lam fa am, da ngeen daal di gis leneen lu mu indi. Nu gis na kon sëriñ bi, bi mu sumbee yoon wi nga xam ne moo koy dugal si ci yoonu géej gi, tàmbali woon ci tàmbaleem ni doomi soxna yi di def la defoon. Nee na bi ma fiy jógee di dem ci géej gi, mboolem lu sëriñ si am ci imaan ak ci ihsaan ak ci islam am naa ko ba mu mat sëkk, waaye manqué woon na ma loo xam ne mu ngi mel ne dañ may jami pusa fu ma toll, bu ma tëddee du ma nelaw. Loola nag moo ma taxoon a dem ci géej gi, te mun ma koo war a am lu dul dem ci géej gi. Gis ngeen ne ku soobu woon yoonu tasawuf lu yàgg la. Xam ngeen ne ci dundu Maam Mor Anta Sali fekk na mu soobu ci yoonu tasawuf, dafa daan jàngale. Waaye xam ngeen ne génn gi mu daan génn, ndax bi mu toogee ba xajootul nit ñi, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne inna li saatan laa yasa'uni fihi illa Allah, am na jamono yoo xam ne xajoowuma dara lu dul Yàlla. Dafa am jamono yoo xam ne moom it daawul xajoo nit ñi, Yàlla rek la daan xajoo. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan toogee, nga xam ne booba yónnee guñ ko, xajoowul dara lu dul Yàlla, ba tax mu daan dem ci xaaru Xiraa ci xuntuma di fa yàgg, yóbbu yóbbalam di jaamu Yàlla, ba bi ko fi Jibril di feeñu di ko dikkal naan ko iqra, Sëriñ bi ni mu daan réere ñi di ko wër, di ko wër, léeg-léeg mu daan toog ba mu yàgg mu dikkal boppam, léeg-léeg mu toog ba nga xam ne dañuy defe ne réer na wala duñ xam ci moom dara, ñu di ko wër ba buñ ko gisee delloosi ko, fóot yére yi, raxas bopp bi, bàyyi ko mu dellu, ba biñ koy dénk rëbb boobu nga xam ne dafa miinoon àll bi ngir di ko wax waxtu wuñ ko soxlaa ba di la ko laaj nangam na béréb sàngam lan laa ko mujj gisee ci waxtu sàngam, bu ko defee ñu mën koo gis. Li muy jaare foofu ba bu muy àgg ci fi muy demee ci géej gi dafay gudd lu baree bari, lu yàgg a yàgg la. Ay jaar-jaar yu kéemaane la it yoo xam bu ci nekk nam fa jaare dafa wuuteeg ñu bari ci góor ñi nañ fa jaare. Muy yoon woo xam ne yoon wu ko Yàlla beral la, kon muy yoonu boppam rek. Bi nga xamee ne nag moom jàngale bi, bi mu koy bàyyi, bi ko sallallahu alayhi wa sallam di wax ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, keroog bi mu waxee ne képp ku ma topp ngir wut xam-xam, yeewi naa la nga wuti foo ko mën a amee, ku ma topp nag ngir bëgg li ma bëgg, di wut li ma wut, li may wut nga toog. Bi nga xamee ne toxoona Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, xew-xew yi ci am ci mbirum góor gu sant Jatare ga daan jiite ni ci xew ba tax mu sanc Daaru Salaam ngir wut jàmm, ba 4 at yooyu nga xam ne wëndeelu na ko ci réew mi ba gis lu bari àggale ci Masaalikul Jinaan, ba nga xam ne boobu mu ngi waaj yoonu géej gi. Bi mu sancee Tuubaa rek la bind xoqa. Xam ngeen ne wolof yi taalibe yi ñu ci bari daañu nettali ci circonstance yi mu bindee xoqa di ci tudd Xaadima Jaxate. Booba gaa fekk na ko mu nekk fi, tegaati ci lu bari jóge fi, waaye ni ñu waxee ne noonu la ko defee, dañu wax ne dafa bind baatu xoqa rek jox ko, ñii ne xàq la ko la bind maas ko. Sëñ bi xam li mu ci jublu, ndax Yàlla na ñu jooy gaa yi Yàlla yi fi newoon bu njëkk te nekk fi nañu fi war a nekkee ne ko Yàlla bëggee ba jóge fi, ndax Yàlla na nun ñu ñëw seen gannaaw di jëriñ si ñoom di xeer xeñtu seen mbuur seen mbóor, ndax Yàlla na nu jooy leen ndax gisatuñu leen. Ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ko waxee noonu day daal di fàtt, daf ñuy daal di fàttali mbiru Muhyiddin Ibnul Arabi. Muhyiddin Ibnul Arabi nekkoon nit koo xam ne ku suñ borom teel a defal ay mbir la. Bi mu nekkagul mu kàllaf, xam-xamam àggagul fa mu war a àgg, la tàmbali woon a dugg xalwa ba di gis ay kaawteef, suñu borom xamal ko xam-xam yu bari yu jéggi dayo. Xam ngeen ne Ibn Rushd moomu ñu wax Averroès da ko tubaab yi wax, nekkoon na philosophe bu fort bu xam lu bari ba nga xam ne xarkanam yu bari buñ jaaxlee dañuy wëlbatiku jublu si ci moom di ko laaj. Ibn Rushd moomu nag doon na dégg mbiru Muhyiddin Ibn Arabi mu nga xam ne 17 at la am. Xaritu Ibnu Arabi, maanaam bàyyi Ibnu Arabi xaritam la woon. Moom Ibnu Rushdin, maanaam Averroès, daf daan wax bàyyi Ibnu Arabi ndax dooma woon sa doom ji may dégg, man de ku ko bëgg a gis laa. Fekk noonu la toll ci at bis ngir won ko ko bàyyi Muhyiddin Ibnu Arabi yónni ko, yónni Muhyiddin Ibnu Arabi ci Averroès. Bi mu demee dikk fekk mu ngi jàngale ak di yeete ak di ubbee. Waxtu takkusaan mbooloo maa ngi ne tirim. Bi mu agsee nuyoo moom ba noppi wax ko li ko bàyyam yónni. Averroès dal di xam ne kii mooy waajoo ji ñuy wax, dal ne ko ndax waaw, ndax waaw? Ibnu Arabi ne ko waaw. Mu dal di ree, mu ne ko déedéet. Mu dal di am xar kanam bu ñëkk, dal di jàq. Ñoom ñaar rek ñu xam li xew. Ndax waaw? Mu ne waaw, ba noppi ne déedéet. Mu ree, mu ne déedéet, xar kanam bi ñëkk. Lu taxoon ba mu ne ko ndax waaw, mu ne ko waaw. Averroès def ne ko ndax jàng ba am culture bu mat sëkk, gëstu téere yi, jàng fiq ak tawhid, xam hadis, toppatoo maanaay alxuraan yi ci ni ko doomu aadama njaay ordinaire mën a xamee, seet saraa yi yëpp, def sa ijtihaad, jaamu Yàlla, ndax dana tax nga am li nga bëgg. Mu ne ko waaw. Waaw gi mu ci jublu ne ko mën nga mucc de. Bi mu ko nee déet nag mooy du tax nga àgg ca àgguwaayu góor ña. Luy tax nga àgg ca àgguwaayu góor ña mooy nga jaar yoonu tërbiya. Nga jaar yoonu tërbiya ba am li ñuy wax équilibre.
Doyul moo tax mu am tuuti jaaxle ak njàqare. Mu ne kon ci ñi nga xam ne dañoo wax ne Sëñ Tuubaa xoqa bi mu koy bind, Alqaadi Majaxate Kala moo bind xoqa yónnee ko ngir di ko nattu mu xasida gi, daf nuy daal di fàttali loolu le. Kon wane nañ leenu Sëñ Tuubaa xam na xalaatu Majaxate Kala te Xam na fa xolam toll ak li mu bëgg a xam, mu di ko jàngal tasawuf, di ko wan yoonu tasawuf, di ko wan itam doomu soxna yépp. Tax xam ngeen ne El Hadj Omar Fouti lañ fekk mu bind fi Rima Xisbur Rahim fii nuxoor Xisbur Rajim. Gannaaw gi amuñu fi daanaka benn taalif boo xam ne ci tasawuf nit ku ñu la ko bind, ba Sëñ Tuubaa moo fi njëkk a bind Masaalikul Jinaan ak Xoqal Bukaaw boobu. Nu gis nag kon ci fekkee ne sëñ bi ci boppam moom dafay tëral yoon, yoon wi muy tëral daf koy jaarale ci zahir ak baatin, ndax kaamil dafay former ay kaamil. Kaamil mooy kan? Mooy man laa yutfi nuur maarifatihi noora wariihi, mooy ki nga xam ne zahir ak baatin day daje ci moom, sharia xaqiqa day daje ci moom, mu xam xam-xamu sharia ba mat sëkk, ni nga xam ne benn doomi soxna mënu koo weesu, xamit xam-xamu xaqiqa mooy al ilmu laduni boo xam ne nit a nga koy tëbboo ca lawxul mahfuz ak ci leerug yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak leerug suñu borom tabaraka wa taala. Ngir loolu, ngir mu tëral yoon woowu, mu tëral taalif ci tasawuf, ndax dafa xam le ne ci biir xasida gi ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyaadun ma al irshadi qablahuma min jalibati gurur ma shaqawaati. Bokk na ci meloy gaa ñu baax ña ñu géeju ci xam-xamu sharia ba noppi géeju ci xam-xamu xaqiqa, ndax nga dugg ci yoonu entraînement di tàggat sa bopp ngir àgg ci Yàlla te fekk amale goo ñaari xam-xam yooyu, mu ne loolu sababas woru la, sababas trompé, maanaam njuumte la, sababas texee di la. Loolu nag mu bëggoon a sax, mu bëggoon taalibe yi mu ràññale leen ay kuréel, kuréel bi nga xam ne dañuy xam xaqiqa ak sharia. Bu ñu ñëwee fekk mu bindal leen ci xaqiqa lu doy, mu jaarale leen ca, bindal leen ci sharia lu doy, mu jaarale leen ca, formé leen ba nga xam ne lii wolof wax jàng ba ne ar, ñu yar la ba nga ne nër, mu boole leen. Ñooñu mooy kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu doomi soxna yi njëkk a agsi, mu jaarale leen foofu. Kuréel bi ci des mu jaarale leen gannaaw ñi leefaat na leen, mu jaarale ki nga xam ne leeru sharia ak leeru xaqiqa mën a nu la duggandoo benn yoon ci moom, ndax am na ci bu ko faat te bu toppatoo bii ba ca des raw ko, te bii bu ñëwee lépp baax, te bee mën na ñëw mu des ay porox ndoll yoo xam ne yàqule mën na ko caa jaarale, mu jaarale leen ci bi des mooy jaarale leen ci daara yi, tërbiyee leen ba seytaane tàqali ko ak ñoom, dugal ci ñoom jikko yu baax, génne ci ñoom jikko yu bon, génne ci ñoom bëgg àdduna, def leen seen alal muy Yàlla, nga xam ne moomuñu dara, dara moomu leen, lu ñu leen ne def leen ko, amuñu dara lu ñu denc loo xam ne seen xel dana ca dem, loo xam ne Yàlla dana xëccoo seen xol ak loola le. Nga xam ne ku ci doon génn àdduna doo sa xel du xalaat lenn loo fi bàyyi, ba nga xam ne sa xol du siisu, da ngay daal di dem dem bëgg na leer. Nga xam ne Yàlla rek nga bëgg, ndax sëriñ bi nga bëgg, te sëriñ bi li tax nga bëgg ko mooy bunt bi ngay jaar ba àgg ci Yàlla. Kon bunt bi ngay jaar ba àgg ci Yàlla mooy Yàlla. Kon li nga xam ne noonu nga bëgg Yàlla, noonu nga bëgg li lay àggale ci Yàlla, te mooy sëriñ bi. Mu daal di kon ci tàmbali bind tasawuf, gannaaw bi nga xamee ne bind na lu bari lu doy sëkk ci sharia, mu bind Xoqal Bukaaw, xamle gaañu baax ñi yoon wi ñu daan jaar, la ñu daan gànnaayoo, yóbbal ba ñu daan yóbbul, la ñu daan yalfandoo, lamp ba ñu daan leerloo, lañ daan gànnaayoo, ka leen daan jiital, ka leen daan wan yoon wi, nga xam ne moo leen di wax jaar leen fii, jaar leen fii, lañ laxasaay gañ daan amee, yet dokk ba nga xam ne moom lañ daan sukkootoo, ak loolu lépp nga xam ne li ci dara du ci manqué, xamal leen itam naka la ñuy tàmbalee ak fu ñuy jaar, nu seeni jikkoy mel fu ci nekk bu ñu fa tolloo ba ba ñuy àgg. Mu bind Masaalik, ba Masaalik àggee la dal di bind Xoqa. Xam ngeen ne ba mu jógee, ba mu sancee Tuubaa, xam ngeen ne fu mu sanc taalibe yi dal di am ay soxna, ñooñu yooyee soxna seeni mbokk dal di fii ñëw, ñu dal di bëgg a jaxasoo waa àdduna, mu dal di leen fay bàyyi dem sanc feneen foo xam ne taalibe yi dañ fay wéet, ngir bu ko defee du ñu gis waa àdduna, duñ leen waa àdduna duñ leen wàll seen ràggi xol yi ak seen bëgg àdduna gi ak seen yittewoo gi yittewoo àdduna, ñu wéet ci loolu. Muy nit koo xam ne kii dañ koo def ximiya ba nga xam ne benn jàngoro du ko dugg, ñu soog koy bëgg a faj nag, jox ko kàttan, jox ko cawarte, jox ko wér, mu nga xam ne mooy loolu. Bi nga xamee ne nag jóge na Touba ba sanc Mbàkke Baari, Mbàkke Jolof wala Touba Jolof la neexee, yoonu géej gi daal di taxaw. Booba ni ma ko waxee woon rek, gis na ne loolu rek ko dese, te li ko dese foofu rek la ko mën a amee. Kon tàmbali tasawuf mooy Masaalik ak Xuqa, waaye jeexe ko tasawuf, maanaam li arab di wax xaatimatul mataafi, fa mu yem mooy Jaawar. Jaawar bi nga xamee ne àgg na ba dara desiwu ko, ab liggéeyam mat na ba nga xam ne desul lu dul suñu borom di ko beer ne, nga xam ne ak dundam mooy li nga xam ne moom la ahlu tasawuf yi tuddee iid, moo di iid mooy feet daal, des di feetu, kenn santatu la dara, nga xam ne li ñuy wax tahriir, goreel, goreel nañu la, ndax nekk nga ci ibadatu, Ba nga xam ne am nga ngërëmal ibaadatu, mooy jaamu Yàlla, ñu jox la ubudiya, nga nekk ci maqaama ubudiya, jëf lañ ca waroon a jëf ba jeexal moom maqaama, génn dugg ci maqaamam ubudatu. Ubuda nga dem ci ba jeexal ko, dugg ci nag di xurriya, génn nga Abdu, génn nga ibada, génn nga ubudatu, génn nga loolu lépp ba nga xam ne léegi yaa ngi ci ñu goreel la ak koo àndal. Diggante boobu nag bi mu ca àggee la way jaawartu. Xam ngeen ne jaawartu muy wax naan axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu, wan ne ne àgguwaay boo xam ne mëni su ko weesu la, ndax ak sirrul masuun boobu muy wax ne suñu borom feeñalal na ma ko ngir sopp gi ma sopp, ndax li mu jaamu Yàlla lépp, tiis yi mu muñ yépp, li mu xamle Yàlla lépp, li mu xettali ci nit lépp, li mu tumurànke lépp, fa ko la ko loolu waroon a may, am na lu ci nekk ca gannaaw loo xam ne bëgg gi ko Yàlla bëgg rek ko koy may, mooy sirrul masun. Sirrul masun ku ko gis jamono day taxañu ci yow dootu am, maanaam la xewoon ba suñu borom bindagul ak lay xew bu àdduna tukkee ba ñuy dem àjjana nekk àjjana, ñi nekk safara nekk safara, ñooy yem ci yow, léppay teewandoo ci yow. Kooku mooy moo tax mu ne woon ne axfaaliya sirral masuuna laa xubban wala ilaha illa allahu. Loolu feeñal bi mu ko feeñal moo tax mu ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Ki nga xam ne moo nekk nekkiwul ak man lu dul di ma teral ak di ma boyal rek ba ma ne yaa maalikal mulk lii wax te duuna jaboon fil mulk wal malakut dahra Yàllaahu, kookale moo ma xamal la jiitu ba mu bindagul la xewoon, moo ma xamal loolu lépp. Kooku sirrul masun bi mu gis, ndax ak sirrul masun mooy forme bi gën a kawe ci wax yu. Xam ngeen ne loolu moo tax mën a wax bi mu naan ajaabani Rahmaan, nu ko waxeeti bil xaqi ba ne sabina alfan qabla xalqil xalqi, ne suñu borom wuyu na bu wooteem, nangu na ak ñaanam 70,000 at te bindagul mbindeef yi. Ngeen daal di xam ne kon domaine bu nekk am na ay góor ñu war xam ne Yàlla ba mu leen di sàkk domaine bee tax, domaine bi ba mu koy sàkk góor ñee tax, ku ca bokkul doo ca bokk, doo ca àgg. Teewul nag nit góorgóorlu rek la war a def, ndax ku góorgóorlu ak ki góorgóorluwul duñu yem mukk, duñu yem mukk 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 mukk. Kon mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp Sëñ Tuubaa def na bu ci nekk ba xam la muy may nit ak fa muy àggale nit ak na muy melal nit. Waaye bi mu jagoo moom dong moo di Xaadimu Rasuul, maanaam bi suñu borom tabaraka wa taala yëree xol yépp mu gën cee sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu jagleel ko mu nekk Xaadimu Rasuul, muy maqaam boo xam ne benn beneen bu ko ñaareel. Maqaam xutbul xawsu gaa ñi bari am nañ ko, jaar nañ ko, woote nañ ko. Maqaam afraadul aalami itam noonu, maqaamam abdaal yi, maqaamam bu mu doon, waaye Xaadimu Rasuul moom rek a ko tudd. Xam ngeen ne wax na ne ngeen xam ne mboolem jaamu Yàlla yépp, jàng Alxuraan ak jàngale, julli ak woor ak muñ musiba yépp, ak yéene jullit ñi ñëpp texe, texe ga gën a mat ci texe, ak taxaw ca di ca def lu mu ca mën, ak sikkar, saxoo sikkar. Wax na ne noonu mu ko waxee ci bu mu tolloo ci Jeewal, bi mu naan ay yasa minnillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali. Suñu borom naaguloo na Iblis mu xam ne du man ci man dara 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 ba abadan. Ba ma ko wooyee yaawali, nee na booba li gën a bari ci li mu doon sikkar moo di aaya jooju surtout Laaraaf yi, wa huwa lu jiitu wa huwa yatawalla salihina, dafa ne inna waliya allahu allazi nazala alkitab wa huwa yatawalla salihina. Waaye loolu la doon sikkar, mooy li gën a bari ci li mu doon sikkar ci jamono yooyu. Xam ngeen ne sikkar bunt la boo xam ne ci bunt Yàlla yi bu gaaw la, waaye xam ngeen ne bari na xatar, xatar yu dul jeex ngi ci, maanaam xatar mooy danger, danger yu dul jeex boo amul ku la guidé, boo amul ku lay womat, boo amul ku lay digal di la wax jaaral fii, wàññi, lekkal lii, bàyyil lii, xiifal, maral, defal nii, defal nii. Xam ngeen ne sikkarkat moom du nekk mukk nitu kese, donte saahiram tegtal ne nitu kese it, ak loo ko yab yab, loo ko xam-xam-xam, gannaaw sikkarkat la rek, leer na la ne da ngay daal di xam ne du nitu kese, du nekk mukk insaanan basitan. Ndax sikkar day yëkkati nit yóbbu ko ci melo woo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul wenn xeet woo xam ne benn ba dana gën junni ba lu dul ci doomu aadama. Doomu aadama rek la benn doomu aadama di gën a junni doomu aadama yu ñu boole kenn ki gën leen. Loolu nag sikkar dana ci yóbbu nit, yow ngay kenn gën junni ñeneen ñoo xam ne ñii say nawle lañ yàgg ñoo ma waroon a yem. Nga xam ne kon nit ki bu seetee li ko faat ci dundam, kenn nit amul koo xam ne, amul kenn nit koo xam ne li ñuy wax satisfaction, maanaam ni nga mel ak li nga def Doyloo nga ko sëkk ba bëggatoo leen lu ca yokk. Amul benn nit bu Yàlla bind boo xam ne du maqaam moomu toll nga ci, maanaam rek soo sañoon bu doon léegi nangam du ma ko def, nangam laay def, bu doon léegi nangam danaa ko def nangam. Kon nag gannaaw sikkar day far ci nit ki lépp lu mu sàgganoon ba nga xam ne rëccu na ko, ba nga xam ne bu dee taxawoon dana ne aka neexoon ma bañ a jaar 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 sàngam. Sikkar dana ko far ci nit ki fa nga xam ne dara néew fa, mu sol ko ba mu fees, sikkar dana ko def ci nit. Kon nag sikkar la nit mën a dabaatale la ko faat. Kon jullit bi dafa war a farlu fu mu toll, nay daw niti neen yi. Niti neen mooy ñi nga xam ne fu ñu toll rek ay waxtaan rek la ñuy jeexale seen àdduna ak seenu dund wala po. Benn yaa ngi bëlët, yaa ngi damye, yaa ngi coow, yaa ngi seetaan am po, yaa ngi xuloo, wala yaa ngi dox loo xam ne buñ ne la woon ëllëg nga dee doo ko dox, danga ko bàyyi. Te battaloona yooyu li ñuy am am musiba mu battiloona yee ko yee leen raw, mooy ñi nga xam ne bu yomal xiyaamee bu ñuy xuloo ñi toppe woon ak ñañu topp di leen móolu, yéen leen toppoon ba musiba mi dal nu war a dugg ci bon bon bii, yéen a bon, yéen a bon bonaa leen, Yàlla na ngeen dee. Ñu ne leen ah nun moomu nu leen kat, dañ leen a woo rek ngeen ñëw, dégg nga, moomu nu leen woon ba sañ leen a jaarale di leen jaarale ci yoon wu bon wi nu jaaroon, dañ cee jaaroon ngeen jaar ci lu ñu ci dugal leen ci dugal, dañ leen a forcé. Mais déedéet, bal makru layli wa nahaari, waaye pexe mi ngeen nu daan fexeel guddeeg bëccëg, dégg nga, ci mooy loonu Yàlla, maanaam jaar loonu ci yoon wu bon rek. Makrul bal makru layli wa nahaari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan wa asaruna rahmatul mara wala bi ñu gisee musiba mi nag ñoom ñëpp ñu bokk rëccu ba mooy mu battiloona yooyu. Doomu aadama bi nga xam ne sàggan na lu bari ci dundam, mu war a toog ay jataay di fàttaliku li mu weesu, li mu neenal, nga xam dafa waroon def dara te defu ko fa, li nga xam daf caa nekkoon ci lu dul noonu lépp mu fas ko yéene war a far, war ko yéene feesal ak lu am njëriñ na muy def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaadir an ta'uda. Lu bon bu la boo rëccee ba def ko, teg ca dalal def lu baax fi saasi mu far ko, tamhuha, te nga boole ko rëcc bañ koo defaat mukk, loolu la dal bu mu la dalaat. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna al mar'a kama qaala ida qaarafa danban faaraqahu ruuxun la yarji'u ilayhi abadan. Doomu aadama waxtu wu defee ak mooy rek aqlu wala ruux, maanaam ak leer dana jóge ci xolam dem te du dellu si ba abadan. Na muy ñàkk dellu seetee ba abadan moo di waa ji bu fekkee ne rëccu na ko, tuub ko ba jëf-jëf yu baax itam, jëf yu baax yooyu mu jëf, bu fekkoon ne jëf na ko te jaarul woon te jaar-jaar bu bon ba, ba tey la fiy raw. Kon mooy loola dootu dellu si mukk. Kon ka àndoon ak moom mel ne moom te ba muy def lu dul noonu loola moom defu ko, te bi mu defaatee lu baax li bokk na ko moom, kooka dal koy rawe loola le. Loolu mooy faaraqahu aqlun wala ruuxun la yaudu ilayhi abadan. Mu ni nga xam ne kon nee ñu benn jataayu yiw, benn jataayu fàttaliku Yàlla, benn jataayu jaamu Yàlla, benn jataayu waxtaane Yàlla, benn jataayu ñaaxante ak waarante ak dellu si sa boroom, ak jataayu fàttaliku say bàkkaar, fàttaliku sa càggante, ak jataayu fàttaliku lii ñëw ëllëg ci sa kanam, te nga xam ne sa jëf rek gannaaw Yàlla moo la cay xettali. Benn jataayu loolu dana far nangami jataay yi ñu ñaaw. Toogoon nga béréb boo xam ne da nga doon jëw, toogoon nga jataay boo xam ne da nga doon fen rek li nga doon wax, toogoon nga jataay boo xam ne da nga doon ramaaj, toog nga jataay boo xam ne da nga doon fexe fexeel bu bon nit ñi, ba muy nangami jataay nga jóge sa toog benn jataay yu mel ne bii nu toog mu far yooyu yépp. Kon loolu baax na lool, baax na lool, jar na jóge fi ba dem fu sori de. Te Alquran nee na wa kullu insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshuran. Bépp doomu aadama buy dox taqal nañ ci ndongam gii téere boo xam ne lépp lu mu def ak lu mu wax ak lu mu xalaat ma nga ca. Wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuuran, bu alaxira daañu ko génneel téere boobu, ubbi ko ci kanamam, mu ne ko jàkk gis li mu defoon lépp ak li mu waxoon.
Doomu aadama bu nekk téere ngi ci sa biir xol, ci sa xol boo xam ne dañ koy bind, loo def ñu bind ko ca. Waaye lu tax li tubaab bi attache terrestre yi nga xam ne li lay ŋànk ci àdduna muy sa bët yi ngay xoolee àdduna, sa xel mi ngi koy xalaate, sa nopp yi ngay dégloo mbiri àdduna, nga xam ne da ngaa nekk ci àdduna, dëkk ci rek, jaxasoog àdduna bi tamaaman, mooy tax doo mën a liir mbind moomu ci sa xol bi. Waaye téere boobu ci sa xol bi mu ngi dëppoo téere bi nga xam ne moom la Raqib ak Atiid di bind. Bu yomal xiyaamee daañu ko ne mbuxeet génne leeralal la ko. Moo tax Alquran ne man kaana fi hazihi ama fa huwa fi l-axirati ama wa adallu sabilan. Képp koo xam ne gumba nga fii ci àdduna gii, yowmal xiyaam ku gumba ngay doon. Na nga gumboo ci àdduna mooy wan gannaaw, doo fàttaliku mukk sa ëllëg, doo fàttaliku mukk dee, doo fàttaliku mukk Yàlla, doo fàttaliku mukk loo war a rëccu, loo xam ne loo defoon, loo war a dabaatal, doo fàttaliku mukk li ci sa kanam. Comme yaa ngi gëmm, kon yaa ngi gumba, kon gumba nga daal ci mbiru lu jëm ci Yàlla, gumba nga ci lu jëm ci àllaaxira. Bu yomal xiyaamee booy dekki da ngay gumbo di palamtu. Xam ngeen ne yomal xiyaam bu nit ñi dekkee melo yu wuute la ñuy dekkee. Ñii daañu dekki ak sañse bu rafet boo xam ne ku leen gis doo bëgg lu topp ci ñoom. Seen yére, seeni mbaxana, seeni dàll, seen odeur, seen maanaam xeetu li koleñ, seen xar kanam, seen lépp day jéggi dayoo, day waar. Nga gis ñoo xam ne ni ma ko faral di waxee rek, mbubb ak tubéy rek la ñu am, du ñu am dàll, du ñu am mbaxana. Nga gis ñoo xam ne du ñu am dàll, du ñu am mbaxana, du ñu am sax turki buñ jiital. Ñenn ñi nga xam ne benn turki rek la ñuy sol ak tubéy ju gàtt. Nga gis ñi nga xam ne dañuy ngemb. Nga gis ñoo xam ne xaaw fale la ñuy takk seen ndigg. Ñenn ñi nga xam ne dara du leen wër ba bëy yeeg xar yi topp ci ñoom di leen ree. Xam ne kenn ku nekk kat fa nga jëm soriwaay ba yoon wu gudd la, wu lëndëm, bari ay dëkk, bari ay pont ak i rabbu. Te bu fekkente ne sa leeru imaan mënu la leeral yoon woowule, yaa ngi dëgg ci pont yooyu ak lancet yi ak rabbu yooyu, te sa bàkkaar nga yenu de. Da nga gis koo xam ne day yenu bàkkaaram mu mat ay ton, te nu mu mën a def dana ko yóbbu. Nga gis koo xam ne jëfam day daal di nekk fasu naaru góor, wala mu nekk mbaam mu war ko, wala mu nekk bu doon ci jamono ji misaale ko oto, wala muy avion nga war ca naaw mu naaw wala dem. Naka noonu itam la ñuy jéggee siraat. Kon nit ki ci jëfam rek, kon jëf mat nay rafetal, mat nay bari, wala boog yéene mat nay sellal ci jëpp jëf, te di fàttali ko Yàlla, di ko dellu sa xel. Waaye dekki yomal xiyaam lafañ, xiif, mar, sonn, te doo naan mukk, doo lekk, metti na. Waxtu bi jot. Ah, kon nag guddi na, nañ jégg, nañ beneen yoon rek. Wax dëgg waxtaan wi jeexul, waaye nag léegi defe naa bëggoon naa su bu àgg ñu am ay laaj, waaye nag daal comme guddee na noonu. Wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Benn am na fu mu ne wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi. Laa ilaha illallah, xam ngeen ne lépp luy sharia ak xaqiqa ci biiram la dëxëñu, ci biir laa ilaha illallah la nekk. Xam naa nam ci nekkee dana jaaxal ñi koy déglu, dana jaaxalit ñu dugg ci tasawuf te géeju wuñ ca, waaye lu am la, lu nekk la itam. Ñaare bu sëñ bi waxee yiwu laa ilaha illallah, mel ne tabshira laa ilaha illallah boobu, aaya jooju suñu borom di wax ne bu la Yàlla nammee defal lu baax, bu la Yàlla yéenee jàmm, wala mu yéene la wërsëg, wala texe, wala martaba bu mag, amul dara lu koy dindi, kenn mu la dox ci diggante bi ba xañ la ko. Loolu mooy yiwu yu ñu dëxëñ ci laa ilaha illallah, ci diggante boobu sëñ bi toll woon, ci fim ci lam ca bëgg a feeñal. Tawxiid la. Xam nga ne tawxiid, laa ilaha illallahu mooy ndeyi tawxiid, mooy tàmbali bi di mujj. Mbirum laa ilaha illallahu nag dama la wax ne benn anam ci wet googu, waaye laa ilaha illallah xam ngeen ne mooy ngën ji baat bu nit tudd, te bokk na mooy sikkar bi gën a màgg. Sikkar si nag ngir waxtaane ko amuñu jot, du fi xaj, amuñu temps bi mayewu ko. Waaye li nga xam ne moom lay wax foofu rek ci xam ngeen ne Yàlla ci loxoom la nekk njëriñ ak lor, te suñu borom moom moom tawxiid, te ndeyi tawxiid mooy laa ilaha illallahu. Kon lor ak jëriñ nga xam ne Yàllaa ko wéetoo moom dong nga ko moom muy tawxiid. Bu ñu waxee yiw wi, yiwu laa ilaha illallahu, kon njëriñ a tax ñuy wax. Buñ nee ayu laa ilaha illallahu, lor jee tax. Kon lor ak njëriñ, lore ak njëriñ suñu borom dong nga ko moom. Moom la xamle ci aaya boobu.
Aaya boobu nag mooy feddali tawxid yi nga xam ne mooy laa ilaha illallah, amul kenn kuy buur ku dul Yàlla, te buur dëgg-dëgg mi nga xam ne mooy nguurug Yàlla gi, moom doo nga mën lore, moom doo nga mën a jëriñe, moo mën a lore, moo mën a jëriñe. Kon nag tawxid jooju nga xam ne suñu borom wéetoo na ko, moom kenn dong mooy lore ak jëriñe, te lore ak jëriñe mu ngi dugg ci biir tawxid, tawxid da nga dugg ci biir laa ilaha illallahu. Waxtu woo xam ne dafa ne yiwu laa ilaha illallahu, daf cee jublu jëpp yiw woo xam ne suñu borom nar na koo defal ab jaam te dara mun koo fanq. Bu ne ayu laa ilaha illallah, mi ngi ci jublu lor ji nga xam ne Yàllaa koy yor te kenn yorul lor ku dul moom, te kum jubloo lor dara mun la dox ci diggante bi ba tee nga loru. Loolu mooy waxtu woo xam ne gannaaw dafa delloo lépp ci Yàlla te mooy tawxiid. Waxtu woo xam ne suñu borom defal na ko yiw lu mu bari bari bari, mu xam ne mu ngi dugg ci biir tawxiid, ci yiw laa ilaha illallah la dugg. Kon lépp loo xam ne musiba mu ñu teg ku ko doon jéem a def lu bon la, wala ku jaaroon ci yoon wu bon, yoon lor jooju yi mu ngi jóge ci ayu laa ilaha illallah. Mooy laa ilaha illallah mooy nguurug suñu borom bi, te suñu lor ak jëriñ ci la nekk. Kon ñaar yooyu moo tax wa in yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu, suñu borom bu la laalalee lor ji amul kenn ku koy wuññi illaa huwa, lul moom. Waaye bu fekkente ne wa in yamsaska bi xayrin, bu la laalee it, bu la joxee yiwam bi, na la wóor ni moom rek man te keneen mënul. Wala wa in yuridka bi xayrin falaa radda li fadlihi, bu la bëggee defal lu baax itam ngëneelal Yàlla kenn mënu koo delloo gannaaw, kenn mënu koo delloo di la ko xañ. Loolu mooy tabshira laa ilaha illallah ak iqraar laa ilaha illallah. Qaala Zaki Abdul Wadud: kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Waxi wàlli yi bu la jaaxalee, yow mi xamul dara, yow mi yewwul, maanaam ci xam tawxiid ak wala nekk wilaaya, waxal ne Abdul Wadud mi am xel waxoon, moom dafa ne woon man daal waxi wàlli yi xaw ma ko, ndax ñoom ñooma, man mana, man man laa, ñoom ñoom la, maanaam bu jotewu ma ak ñoom dara, bokku ma ak ñoom. Kon nga xam kon nag seen wax dafay am biir am bitti. Bitti bi la nit ñuy waxtaane, biir bi ñoom ñoo ko xam, ñoo ko Yàlla. Bayit bi ne lam yanxu shamsa kalkali xufuulu wa laysa yanxu qamari ufuulu. Lam yanxu du jublu mukk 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 mukk, xufuulun ak càggante du ji du jublu ci shamsa kalkali yi, sama jantub xol, sama jantub xol ak càggante du ca jublu mukk. Wa laysa yanxu qamari ufuulu, sama weer itam ak suux du ko jublu mukk. Kon jant xolam, jant xolam, xam ngeen ne xolu aarif billahi dafa am xadis boo xam ne mu xadisoon yi wax nañ ci coow yu bari. Am na si ñoo xam ne doyadil nañ ko, am na si ñoo xam ne dëgër na nee ñu. Xam ne mooy xadis biñ ne xadisul qudsi la, suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne xajuma ci sama suuf si, xajuma ci sama asamaan si, waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma xam, bi ma gëm dëgg dëgg gëm, mooy bi ma xam dëgg dëgg xam. Kon xolu jaam bi xam Yàlla dëgg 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 dëgg, waxuma Sëñ Tuubaa sax, jaam bi xam Yàlla bu mu doon rek moo gën a leer jant bi, jant bu dul fenk, jant bu dul so mukk la. Maanaam aarif dafay toll foo xam ne nelaw ak yeewu ñooy yem ci moom, wala nelaw gën a dëgër ci moom yeewu. Fi nga xam ne fa la xol bay taxaw ci xam Yàlla ak màggal ko ak fonk ko, buy julli fa lay toll, buy nelaw fa lay toll, buy lekk fa lay toll, buy wax. Ndax boo déggee li ñuy wax tamkiin, tamkiin maqaama la moo xam ne nit ki dafa miin pays suñu borom ba miin goo xam ne dafa mel ne fa la dëkk, ba nga xam ne génn fa ak dëkk fa ñooyam, nekk fa ñooyam ci moom. Xam nga ne nit dëkk bu mësula dem, bu fa demee dugg ci néeg bu mësula dugg, gis fa ay kéemaan, dana jommi, dana jaaxle, dana waaru. Waaye bu fa dëkkee bis bu ne mu ne fa, bu yàggee ba yàgg ba yàgg dana ko miin miin goo xam ne dootu soppi xolam. Naka noonu gaa ñi nga xam ne àgg nañ ci tamkiin, dañuy xam seen borom xam goo xam ne yàgg a dékku leer ya, yàgg a déglu almala, waxtaanu almala la laa, yàgg a yër lawxul mahfuz, xam yooyu yëpp ba nga xam ne amatul benn xijaab, benn kiiraay bu dox seen diggante ak seen borom, nga xam ne seen xol mooy raw jant bi ci baatin, te moo koy raw yomal xiyaam. Jant boobu nga xam ne mooy seen jantub xol, nga xam ne dañuy jàkkaarloo lawxul mahfuz, ñenn ñi def ummul kitaab bi, du som mukk te du sàggan. Nga xam ne buy nelaw noonu Sëñ Tuubaa waxe ci jës bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami, bëtam daana nelaw waaye xolam du nelaw mukk. Naka noonu awliyaa yi ñi ko ci doon zahir ak baatin, ñoom it seen Xol du nelaw mukk, bu seeni bët di nelaw itam seen xol du nelaw. Loolu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na am na ñaari bis ci semaine bi yoo xam ne sama xol du ko nelaw mukk bu ma sama bët dee nelaw itam. Muhyiddin Ibn Arabi nee na bis yi semaine bi yépp yun borom suñu borom defal na ma ci sama xol du nelaw. Ndegam wàllu yoo koy am as ci yonant. Sëñ Tuubaa nag loolu la leen xamal fii ne jant bi nga xam ne mooy jantub xolam, maanaam xolam bi nga xam ne moo raw jant, nga xam ne ni nga xam ne ci irfaan noonu la xol bi mel ci irfaan, mooy ni jant bi mel ci àdduna. Ni nga xamee ne bii limaamu Shaafi gaañoo te limaam Ahmad ibnu Hanbal ne yàlla na yàlla yërëm Shaafi yi, mu ngi mel ci àdduna ni jant meloon ci àdduna, mu ngi mel ci nit ñi ni aafiya mel ci nit ñi. Xam ngeen ne jant ak aafiya de amuñu wuutaak, noonu la Sëñ Tuubaa meloon. Kon moo tax mu ne lam yanaxu shamsa këlkëli xufuulu wala sa yanxu xamari ufuulu, weeram du so, jantam du so, day wéy ba fabadan abadan abadan abadan. Fi mu nekk ci àdduna àgg ci tamkiin, wees mushahada, génn ci fanaaw, ndax tajalli sifaat yi ba àgg ci tajalli zaat yi, ba àgg ci tamkiin, àgg ci mushahada, ba sax fa ba nga xam ne tamkiin amatul yokku ak dolliku, amatul xawfu ak rajaa, weesu na ko, weesu na haybatu ak unsu, weesu na xabdu ak bastu. Kooku mooy dëgg-dëgg tamkiin. Boobu jant du so mukk, te niir du dox digganteem ak li muy leeral, te itam du jant bu ñuy jàpp, day wéy ba faw, da day dolliku ba fu ba abadan, ba saa di taxaw, ba ñuy dugg àjjana, ba ñuy gis yàlla, day dolliku ba faw. Doomu aadama day tuur deret ci kaw suuf. Ñoom malaaka yi xanaa waaw, moom kay loolu sax laa wax na te déggu moon sax jooju, waaye xam naa yàlla moom duñ ko wax, ndax yàlla moom amul jamono, moom bi nit ñi dikkee ak bañ dikkagul lépp a yem ci moom. La janloo woon ak nit ñi tiim leen na nga xam ne bu ñëwee noonu la ñu mel, amul yàlla moom amul jamono, amul béréb, kon amul tey ak ëllëg ak démb. Waaw, malaayka yi lañuy wax, malaayka yi itam li tax waaw borom xam-xam yi dañoo wuute, ñii nee ñu malaayka yi ñi ngi ko xamee ci bi mu nee xalifatan fil ard, ndax xalifa malaayka yi ba ñu ko réeree moo taxoon ñu ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Dañoo xam ne ki nga xam ne mooy wuutu yàlla ci kaw suuf nekk xalifaam, lépp lu ne ci kaw suuf daf cee am échantillon ci jëmmam, am ko ci lu malaayka yi am mu am ko, lu rab yi am mu am ko, lu baahima yi am mu am ko, lu garab yi am mu am ko, lu doj yi am mu am ko, lu suuf yi am mu am ko. Te loolu bu amee la budda mu def loolu ñuy wax. Ñenn ñi ne déedéet, ndaxte aadama bi ñu ko daataan tën am na yeneen nit ñoo xam ne ñu ko jiitu woon ci suuf si, ñooña ca ñooña la Haaroot ak Maaroot ñëwoon, ca la malaayka yi daan atte ñooñu la ba xew-xew yooyu. Te booba dañoo xamoon, booba la ñu xamee nit ni muy mel ku ñu bind ci suuf, ndax yooyu ñu gisoon nit ña doxale noona, ñu ne loola noona lañ ko xamee woon. Li ma njëkk a wax nag ne xalifatullahi dañoo xam ne loolu na dama ko fi bañ a tàmbali, dana gudd lool, dafa jafe, moo tax faaw man nettali ko ba mu jeex ngir mu soog a mën a dugg bopp yi, te dana gudd. Kon ndax xalifa daal li tax doomu aadama place am malaaka mënu koo wuutu tam mën a wuutu malaaka, xëy na beneen yoon mën naa ñu waxtaane ko. Waaye daal li kii daal mooy malaayika yi daal ñaari xalaat la ci doomu aadama la ci ulama yi wax. Bii nee ñu nit ñi fi njëkkoon te jiitu aadama ñooña lañ xamoon ba xam ne kon bu aadama itam nit ñi buñ dikkee dañ mel ñii nga xam ne ci maarifa lañ ko xamee, dañoo xam ne xalifatullaahi fil ardi day boole lépp, te kon loolu mooy tax muy mën a xam yi ci kaw suuf mën koo jëriñoo, ndax suuf si dañ ko fee def ngir ay njëriñ. Defe naa ne conférence ca Nations Unies. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Nekk murit te doo jébbalu mën na nekk, waaye ak muritam lu tax na ak muritam, murit ci boppam dafay baat boo xam ne bi fi sëñ Tuubaa ñëwagul murit a ngi fi. Lana doonoon murit mooy nit ki nga xam ne seet na ba xam ne boppam doyu ko, ndax xam gu mu xam yàlla lim bëgg lépp mënu koo amal boppam ci zahir wala ci baat, amu ko ci, mënu koo am ci zahir, mënu koo am ci baatin. Mu xam ne ci zahir ba mu juddoo faaw ñu for ko, faaw ñu dooñ ko, faaw ñu sang ko, faaw ñu wat ko, faaw ñu tudd ko, bu ma faaw ñu nàmpal ko, faaw itam ñu jàngal ko, faaw ñu yar ko. Bu deexee itam ay nit a koy sang, ñoo koy sang, ñoo koy jullee. Lu mu xamit ci àdduna nit a ko ko xamal. Moo bu dee alxuraan dañ ko koy jàngal, bu dee lislaam dañ ko ko xamal, nit a ko koy xamal. Mu xam ne kon nit mënu la dem wocc nit ñi. Kon nit lu mu xam gannaaw yàlla ci nit la jaare. Gannaaw loolu kon mu xam ne noonu mu mënu la demee nag ci nit ñi ci zahir ci baatin itam noonu la demee. Mu xam ne kon nag am na ñoo xam ne bunt bu ne am nañu yàlla jox caabi ja. Loolu ba wóor ko ba mu wóor ko ba sax ci xolam ba nga xam ne tax na mu wocc lépp lu mu jàppoon di dem wuti ko ko tane ca loola, jébbal ko boppam. Kooku mooy murit ak fu mu mën a doon.